Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine.
ولد له
Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
ناصحين. بسم الله الرحمن الرحيم.
Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salaamaani alal haadil amin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmahin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Amma baadu, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
يا الله يا رب إنك قلت وقولك الحق ووعدك الصدق، ادعوني أستجب لكم.
Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Muntaxa al xalifatul aam li taifatul muridiyya, ayyadahu llah wa nasarahu wa ataala baqaahu fiina.
وقلت أيضا واشكروا لي ولا تكفرون.
Waaye di teg mboolem kilifa yoon wi yëpp, bàyyiwuñ kenn, ñu ngi leen di ziyaare ñoom ñëpp, di beral ab nuyoo njabootu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké
فها أنا أدعوك وأشكرك بهذه القصيدة وأقول: الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن.
ci njiitul ab xalifaam di Serigne Sidi Mbacké, di ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi moom itam ak mboolem njaboot gépp. Waaye di nuyu Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne Cheikh Mamadou Bachir Touré di sëtub Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, te taxawee taxawaay bu mat sëkk ci liggéeyal maamam ji Cheikh Abdoul Ahad, waaye maamam ji Cheikhul Khadim ci tasaare xam-xam ak taxawee lépp lu baax.
الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب التخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم.
Yàlla na ko Yàlla yàggal. Ñuy fàttaliku nag jëmm ju mag jooju di Cheikh Abdoul Ahad, ñu indi woon nag ab marsiya boo xam ne Cheikh Abdoul Rahman Abdoul Quddus, Yàlla na Yàlla dolli ay leeram te dolli ko defal ay ngërëm, defoon ko ci waajuram woowu di
ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا.
Cheikh Abdoul Ahad. Marsiya boobu lañ fas yéene ñëw andi ci ay leeral suñu kemtalaay kattan.
ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا، على الذي من مراده قصدا في السر والجهر يكون مقتدى.
Sëriñ Abdourahman da ko tàmbale woon ci fii ne: abki ala Abdil Ahad najlil xadimil mu'tamad qad kuntu ahza hindahu bi makanatin wa safai wud.
هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فصان دينا.
Nee na maa ngi jooy sang bii di Sëriñ Abdul Ahad, di kenn ci njabootu Cheikhul Xadim mi nga xam ne mooy wéeruwaay bi nu wéeru.
هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فصان دينه.
Ma di ko jooy ngir ne dama cëru woon fi moom ci ab wàccuwaay bu ma joxoon ak cofeel gu sell gu ma mayoon ci boppam.
وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع، وآله وصحبه النجوم القاهر النفوس والرجيم.
Kon bu dëddoo jar na ma jooy ko te yëkkati kàddu yi wane place boobu ak wàccuwaay boobu.
هذا وإني اليوم يا وهاب غيرك في الدارين لا أهاب.
Waaye jooy yi wërta yam sax ci man dong, waaye fal yëpp ki man fi aynihi dam'un fama law man yejit.
وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم.
Ku ay bëtam amee ay rangoñ rek sooy boo mën naa jooy, te su jooyee it du am ca jooy ya yeddaange, kenn du ko ci yedd ndax kim ko jëme ci moom da koo jar.
وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم. منذ جلبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين، فقمت مجذوبا إليك منك
Faqdul xalifati baxtatan amrun xatirun xad warat. Ñàkk gi nu ñàkk xalifa bii di Cheikh Abdoul Ahad ci mbetteel day mbamb la mu rëy rëy moo xam ne dal na ci suñ kaw, wàcc ci suñ kaw.
بك عليك والعذر عنك، مفوضا مسلما إليك
Mbamb nag bu rëyee wàcc ci kaw ak nit te bett leen,
أمري مهاجرا لما لديك،
yëngu-yëngu ba dana bari, yooyee dana bari, waaye lépp rek ñu delluwaat ko ci Yàlla suñu borom mi nga xam ne lu xew mooma.
مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك، ثم إليك لا إله سواك.
Law kaana ruuxun tuftada la fadathu alaafun tuad, lakinahu xadarul ilahi wa ma li hukmillahi rad. Bu fekkonte ne ak ruux def na ko mën a jotoo, joxe ay yëf, joxe ay yëf ba ruux googa dellu si, kon ruuxu Cheikh Abdoul Ahad gile def na joxe ay junni junni ruux ngir jot ak ruuxam moom ak ruuxam des fi te ruux yooyu dem.
قد صرت لما لم أجد شرواك، فجدت لي اليوم بخير منن، وقدتني إلى اقتفاء السنن من بعد ما كاد امتداح الناس يدخلني في شرك الخناس.
Waaye nag lii da di dogalub Yàlla, te dogalub Yàlla bu ñëwee amul lenn lu ko mën a delloo gannaaw.
وكدت للأمداح والإطراء أزهد في التأليف والإقراء وفي التعلم وفي التعليم وفي اشتغال بهدى المعلوم وفي التعلم وفي التعليم وفي اشتغال بهدى المعلوم.
Waxafal xayaata ala taxam muli hib i walidihil asad. Dundam gépp nag da ko taxawaloon ci kaw supporté, mooy gàddu yéen bi nga xam ne moo doon yenu waajuram wa nga xam ne moo doon gaynde gar gu magga di Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu.
فقلت ذا شكر وذا توسل بالمصطفى الشفيع عين الرسل،
Yenam bi nga xam ne moom la fi bàyyi, te képp koo xam ne nii taxaw na taxawaayam ba teeñu teeñ ba moom ma la ko fi bàyyi woon moo la koy tiimale rek, waaye du tegu ci sa bopp daanaka.
وببنيه وبناته معا ليشفعوا في سريعا جمعا. يا بر يا غفور يا حليم.
Yenn boobee di yéen waajuram wa,
تائب مليم.
dundam gépp da koo taxawal rek ci gàddu yéen boobu yore ko.
يا بر يا رحمن يا وكيل إني رسول نائب أكول.
Falakam lahu min xayratin li diini tardahu man marat. Aka bari lu mu amoon ci fiir gum fiiroon ci diine, fiiraange goo xam ne képp ku mas a bëgg a bëtt diine sax, bëgg a jàdd, bëgg a féttéerlu, fiiraange googu ci la moo la daa
يا مالكي يا خالق الأنام أمد هواي قللا منامي. يا مالكي يا خالق الأنام أمد هواي قللا منامي.
artu
يا خالقي يا كامل الصفات لك اشتكيت كثرة الآفات وأنت ذو الجلال والإكرام فنجني وأولني مرامي.
ba jàjj la, xupp la ba doo sañ a jàll. Falakam lahu min mawqifin la yashra ibbu lahu ahad. Aka bari woon lu mu amoon ci ay taxawaay, ay position yoo xam ne ci diine
منك أروم اليوم أن أكون ممن أبوا لغيرك الرهونا ونطيعك بنهج المصطفى سنته البيضاء يا من اصطفى.
fam ci àggoon ci tolluwaay, kenn mësta yoqamti ko di ko ci jéem a fekk, ndax mënoo caa àgg. Sidqul iraadati wa tamas suku bil xaqaa'iqi wal jalat zaadul ilahiyun umidda bihi bi tawfiqil ahad.
يا غافر الذنوب يا غافر الذنوب يا قريب
Ak taalibe gu dëggu ak ngoy ba dëgër ci li nga xam ne mooy dëgg, ak jafandu ba dër
إني عبيد هاهنا غريب.
ak dëgërliku ci lépp loo xam ne nii mooy li war a nekk. Loolu moom buñ dee seet bay seet, dañuy gis ne ab yóbbal la bu bàyyi ko ci Yàlla, buñ ko tëbboon rek jox ko ko ci tawfiix Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala.
يا غافر الذنوب يا قريب إني عبيد هاهنا غريب. لهب ذاك ولإخواني جميع سعادة الدارين حقا يا سميع.
Ra'yun xasiifun himmatun xasmun qawiyun laa yurat wasfun tabiihiyun lahu sirrun najaaxi lima qasad.
هب لي في هذا الدعاء الإجابة بالمصطفى والآل والصحابة.
Xalaat bu jub bu fatt taraj, yitte ju mat sëkk, dogu gu am dogu gu foor goo xam ne nii deesu ko delloo gannaaw.
هب لي خير القسم في المقاسم وليذهب الدين بجاه القاسم وليكشف الليل الهوى البهيمة بحرمة المحبوب إبراهيم.
Loolu buñ ko dee seet di ko seet di ko càmbar, dañuy wax ne loolu moom melokaan la wum feeñaale jamono, indaale ko jamono. Te sax nag loolu buñ ko dee seet ba di ko seet, dañuy gis ne mooy mbóot mi ko mayoon lépp lum jublu am ci réussir.
وليسق خير حلال طيب وخير جيران بحق الطيب وصفني في باطن وظاهر وارحم الخلق بحق الطاهر.
Xadamal xadima bi xikmatin wa sajaahatin wa saxaiyat saasal xibaada siyaasatal xabdil xadimil multahat.
ورقني ترقية خفية ببنته رقية الصفية.
Moom boo dee xool ba xool mbiram, da ngay gis ne liggéeyal na Sëriñ Tuubaa ci xereñ, liggéeyal ko ci njàmbaar, liggéeyal ko ci tabek loxo, ci yii mbir boo bay maanaam da ngay gis ne yëpp moom da koo liggéeyal ci secteur yooyu yëpp.
ورقني ترقية خفية ببنته رقية الصفية. ورقني ترقية خفية ببنته رقية الصفية.
Waaye da ngay gis ne it jaam ñi jubbanti na leen, teg leen ci yoon, jubbantiin wa nga xam ne waajuram wa di Sëriñ Tuubaa di Alhamdul Xadim mi nga xam ne multaxat la, ab wéeruwaay la, jubbantiin wam doon jubbantee, da ngay gis ne moom ci yoon woowu rek ci la tegu woon, moom itam doon ci teg jaam ñi.
وكأوايا أقربا وأجنبا ومسلما وكافرا بزينبا. وأمني بالخير والسلامة بأم كلثوم إلى الخيامة. وأمني بالخير والسلامة بأم كلثوم إلى الخيامة.
Amaaluhul jullan nafisatu wal adidatu fil balad ramzul xuluudi li zikrihi wa li abqariyatihi abad.
وليجد ربي بحسن الخاتمة هنا في غد بجاه فاطمة.
Da ngay gis ne réalisation yim fi def bàyyi ko fi muy ay réalisation yu rëy yu am doole te am valeur te bari lool ci biir réew mi.
وليجد ربي بحسن الخاتمة هنا في غد بجاه فاطمة.
Soo dee xool réalisation yooyu muy jëf yooyu mu fi jëf, mooy symbole, mooy maanaam rëmz, te mooy mandarga mi nga xam ne mooy maanaam mooy saxal aw turam
صل على أبيهم والآل وصحبه ولستجب سؤالي. صل على أبيهم والآل وصحبه ولستجب سؤالي.
ba faaw ñu di ko dégg. Ndax lan?
وقل أنيسي واحمني من الضرر ونجني من اغترار وغرر.
Dafa jëf lu kenn jëfut, wane lu kenn wanewut. Loolu nag dafay wane ne mandarga lay doon muy wane ak saxuk aw turam, waaye mandarga muy wane ak xab xariyam la, mooy xel mu rëy mu yaatu moo xam ne ku dul moom giseesu ko ci yow.
ونجني ربي وأهل الدار هنا في غد من الأكدار. ونجني والمسلمين من بلاء. والتقي جثماني في قبر البلا.
Ah kon daal mëne su lu dul rek doon li ñaan fal yashmalanhu rawhu war rayxaanu wal haysu raqat habdan sahidan mukraman bi janaabi walidihi sanad.
ونجني والمسلمين من بلاء. والتقي جثماني في قبر البلا.
Yërmande akuk nooflaay akuk noppalu Yàlla na ko daj kapp ak dund gu yaatu gu neex te ne gàññi, mu doon ab jaam bu amuk texe bu Yàlla teral ca wetu kilifaam googa doon sëriñam ba doon waajuram ba, te mooy wéeruwaay ba di Sëriñ Tuubaa.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا، هب لي بجاه من هو المختار دنيا وأخرى خير ما أختار. واجعل حجابا بيننا وبين كل أذى ولتكف عنا الحينا.
Ñaan googu nag noo ngi koy ñaan bi Muhammadin salla alayhi hillaahu salla alayhi hibi alihi rabbu samad wa saabi ma abkal habi bu wasaahu xibbun fuqid.
يا الله يا نصير يا جليل، إني حقير معدم ذليل، فلتغنني بك وهب لي الأرب بمن على جملة عجم وعرب.
Ñoo ngi ñaan ñaan googu ñu ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla dollee def ci daraja yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhammad moomu mu tudd nag mu ne maa ngi ñaan doole ko xéewal gu ànd ak doole ko jàmm, Yàlla na doole wàcc ci moom moom waa këram, te Yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy buur bi nga xam ne moom la ñëpp jublu ci aajo, doole ko koo defal, defal ko ay saxaabaam.
سيدنا محمد باب الفلاح، وسيلتي إليك في نيل الصلاح، وصليا وسلما عليه وكل من قد انتمى إليه، وغفر ذنوبي وتقبل عملي ولهب خير منى وأمل يا من على عن المكان والعرض إني ساكن هنا وبمرض.
Li feeg ab soppee ngi jooy ab soppeem, waaye li feeg ab soppe ñàkk na ab soppeem, loola am ci moom aw tiis aku naqar, li feeg loola ngi am, Yàlla salaatu wasalaam dollee wàcc ci yéen sallallahu alayhi wasallam Yàlla na Yàlla suñu borom dolli ñaan yooyu, dolli ko nangul Cheikh Abdou Lahad mii nga xam ne moom la ñuy ñaanal tey jii. Seen mbokk Babacar Kébé fii ci Koki moo doon addu ci kàddu gi.